Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni ngeen ko gisee si yooyee image, président Ousmane Sonko, Amadou Ba, Bassirou Diomaye Faye. Tey nag vidéo tey bi spécial lay doon. Jéego yi nga xam ne kii di président Ousmane Sonko daal dina koy teg, galgal yi nga xam ne nag teg nañ ko si kawam, gàllankoor yi yëpp mu daal di koy jéggi ba toll fi mu toll jamono bi nga xam ne nag du yàgg dara, incha Allah mën nañ ne kii di président Ousmane Sonko dañu koy libéré, Bassirou Diomaye Faye tamit dañu koy libéré. Mu nar a nekk campagne bu neex a neex, bu nar a jéggi dayoo, nar a tombeek dimanche ngay seen Bassirou Diomaye Faye di seen président Ousmane Sonko. Loolu dinañ si dikk ak ay jàngat, ay révélation yu pertinente, comme ni ñu koy faral di defee. Jéego yi nga xam ne kii di président Ousmane Sonko teg na ko ba toll fi mu toll, ak diabolisation bi nga xam ne teg nañ ko si kawam lépp, mu daal di koy jéggi.
Xam nga, àdduna dafa am li ñu naan perception. Yéen, perception bi ngeen am ci Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko, yéen après le cas de Adji Sarr rek ngeen di wax. Lan ngeen ci wax après le cas de Adji Sarr? Ousmane Sonko nit la comme tout le monde. Li ko dal, un état bu pare pour suuxal ko, loolu du ñàkk mu def ay erreur wala erreur de communication wala nangam, mais loolu kenn du ci àtti nit. Yéen da ngeen di xool benn aspect, yéen ci loolu rek ngeen koy àtte. Attewu leen ko ci Ousmane Sonko avancé truc, attewu leen ko ci Ousmane Sonko lan moo ko génne administration, yooyu yëpp attewu leen ko ci. Beneen bi mooy dafa am ay information yoo xam te ñi nga xam ne Ousmane Sonko moo leen ñor, te duñ ko xoole yow comme bët bi nga koy xoolee, amuñ ci perception boobu. Ñooñu dañuy analyser Ousmane Sonko ci yeneen fànn, dañ koy analyser fànn yii ngeen di wax nii, parce que li ngeen di wax yëpp après le cas Adji Sarr la. Waaw, loolu liñ teg Ousmane Sonko après le cas Adji Sarr, képp kuñ ko tegoon faatu, heure bi existé tout, heure bi nërmel nañ la, kenn waxatul say wax. C'est ça la réalité quand même. Mu ngi résister ba tey, kon kooku jàmbaar la, mais teewul bàyyi na ci ay doxam, c'est normal. Am na ci loo xam ne tey day def, am na erreur yu mu def, mais mbir mi du foofu. Ousmane Sonko dafa nekk foo xam ne barab bu ñuy liggéey, nit ñi ay oto yu jar 50 millions la ñuy dawal. C'est ça la réalité quand même. Diomaye Faye mii fa la nekk. Waaw, ñuy liggéey liggéey boo xam ne xaalisu Sénégal ngay tiim. Waaw, boo xamoon affaire domaine ni muy demee, di nga xam ne liggéey yoo xam ne lu ñu war a changer ci réew mi la. Parce que man mii commerçant la, mën naa def déclaration de réddité, mais lan may xew? Da nga may bàyyi koo xam ne mooy yor sama destin. Dañ lay calculer, dañ naan la ay chiffre d'affaires. Chiffre d'affaires nan laa ci mën a fay ay taxes? Loolu mooy lan ci àdduna? Bu ko defee da nga dañ lay obligé pour la corruption. C'est ça la réalité dans ce pays. Léegi yooyu noonu tey, bu ko fekkee ay nit ña ngi fa di jéem a jubal, di góorgóorlu, ñooñu ñu extraordinaire la, nekkuñ sax ordinaire, c'est extraordinaire, parce que lu yombul la. Waaw, ñaar ñooñu ñi ngay wax yépp nag, wax dëgg Yàlla, bu ngeen gëstu woon tuuti, bu la jaraloon rek nga bàyyi affaire ay Adji Sarr teg ko nele, mu jaral la nga gëstu kan mooy Diomaye Faye, kan mooy kii, lii ma lay wax nii di nga ko xam ci ñoom. Léegi mu des nag réew ni muy doxee. Gis nga suñ réew yi ni muy doxee. Pour yonent bi boo ko fi tegoon mu màbb. Parce que dafa am loo xam ne ku xam lu état di doxee di nga xam ne c'est impossible, mënta ne. Doomu aadama, borom bi dafa am nu mu tëggee nit. Nit nañu yonent bi rek a mat, kenn matul. Fii li fi am royaume, nguur Yàlla moo ko moom, pouvoir Yàllaa ko moom, koo ko jox mu daanu. Ñun suñ nguur yi, ku fi nekk te dindiwoo li fi nekk, da ngay daanu ak koo munti doon, parce que mënta nekk, c'est impossible. Léegi nag ñun dañuy ñaan Yàlla am ñoo xam ne comprendre nañ lool noonu, jël àdduna méngale ko ak jamono, def ko ni ko jamono di doxale, ñu doxal suñ réew yi. Waaw, mais ñun xaaruñ kenn koo xam ne ak système bii, koo fi andi ko du yonent bi day màbb, kenn attunu ko, parce que nguur la, royaume la. Waaw, da nga koy dindi nag ci côté royaume, méngale ko, def ko dëgg-dëgg état comme ni mu amee ci àdduna bi. Boo demee ci tubaab bi, ministre tubaab mënuma wutal liggéey faatu. Président de la République bu Italie moo ko xamoon, amoon nu ma benn njariñ, mënulu ma dara, amoon nu ma benn njariñ, ndax mënumaa defal dara. Waaw, réew noonu lay demee. Loolu nag mooy tëgg système. Xam nga, loolu mooy perception bi may wax. Xam nga, nit boo ko xoolee, maanaam Moussa, parce que man boo ma gisee président de la République Macky Sall, man moom laa daan topp, moo nekkoon sama président ba 2019. Veille élection 2019 laa ko bàyyi carrément. Boobu voté lu ma ko sax 2019, mais après élection 2019 moom, bi mu tabbee gouvernement moom, jël ay politiciens sotti ci man, ci laa ko bàyyi carrément. Parce que man dama bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo dofoon. Sama benn copain daf ma ko doon wax: nan nga mën a wóoloo Macky Sall? Parce que man, xam nga lu ma doon yaakaar, dama jàppoon ne deuxième et dernier mandat, on doit travailler dans ce pays. Loolu, travailler dans ce pays boobu, Fatou, du fiction. Dafa am loo xam ne li may wax fii chaque jour, Yàlla faralul kenn, Yàlla faralul kenn. Loolu réalité, maanaam loolu lu wér la, lu am la. Kon réew mi maanaam dañ koo liggéeyul. C'est que xam nga nag, yéen bu fekkee ne gëmu leen loolu tamit day doon problème.
Léegi nag Ousmane Sonko dafa am yu mu proposé yoo xam ne même Macky Sall proposé woon nañu ko. Yenn yi bokk Macky Sall, à part la nationalisme di Ousmane Sonko, Macky Sall proposé woon nañu yëpp. Lenn rek mooy différent bi ci ak propos li ñu naan le projet de Pastef, mooy nationalisme, mooy nationaliste wala naa lu la neex tuddee ko, mooy départ ci say gëm-gëm, maanaam gëm li nga yor. Par exemple tey téere mag ñi ñu fi bind, jàngale suñ diine, bon, suñ culture, suñuy aada, suñuy cosaan. Loolu mooy delluwaat suñu aada, suñuy cosaan. Loolu rek mooy différent bi ak li nga xam ne mooy programme Macky Sall. Mais yeneen yëpp, séparation des pouvoirs yi nga xam ne tey corps contrôle yu bees génne ko yóbbu ko, yooyu yëpp Macky Sall digoon nañu ko. Léegi Fatou, xam nga luy problème bi? Dafa am loo xam ne fii ba àdduna yi tukki, Sénégal bu ci teguwul munta seq jéego. Pétrole bi ñuy wax ak gaz yëpp, lii ma lay wax, bu ñu ko deful ne Nigéria képp la ñuy mel. Ay nit a koy séddoo, milliardaires yu bees la créé, dëkk bi di gën a ñàkk. Réew dafa am loo xam ne moo koy bâtir. Munta doon système boo xam ne kuy wër intervention dem ci président, lépp lay def président moo ko yor. Loolu munta nekk ci dëkk. Kon Ousmane Sonko lii la proposé, waaye yooyu rek la proposé, mooy système beneen bu bokkut ak système bii. Kon loolu la ko nit ñi toppee. Bu leen jàpp ne ñi ko topp dañoo dof wala xamuñ. Li ci ëpp, ce sont les immigrés. Immigrés yooyu xam nañ seeni réew na mel. Boo demee France, ensemble veste la fa benn autorité sol, dootu ko dolli, parce que ensemble veste ba mérité wul rek salaire am. Parce que yii nii ñooñu dañoo nekk ci dëkk yi du ko dund, xam ko. Portugal bërki démb, benn corps de contrôle moo accusé benn ministre, néew ma la moom, mais gouvernement baa daanu. Mais xam nga yii yëpp tamit, Fatou, nit ñi buñ koy gis ay réew, xam nan lañ koy defee. Lii la Ousmane Sonko proposé, lii rek la proposé. Waaw, lii mooy projet bi ngay dégg, lii la ko nit ñi toppee. Mais man li may wax chaque jour rek, mbir mi du moom mu def ko, ñun ñu xam ko moo am solo. Ñun buñ ko xamee, ala kulli àll ëpp sénégalais buñ ko xamee, far force, far force dinañ am ko ñu ko defal suñu réew dox am naa tànge. Waa Demba, waa Galsen de, man de wax dëgg Yàlla, bërki démb laa tukki, bokk ak naa tubaab yoo xam ne dañoo génn réew mi, maanaam dañoo tëj seeni activité fii ngapparu gii lañ ñëwoon, tëj seeni activité, ñibbi ba jëmmi jamono, parce que tout simplement wóolootuñ dëkk bi. Waaw, loolu c'est-à-dire que xam nga ñun boo nekkee biir Sénégal da nga naan bon, amul problème, tout est sous contrôle, maanaam yëpp mi ngi sous contrôle quoi, loolu ngay jàpp. Mais ce n'est pas comme ça. Boo gisee exemple yenn pression étranger yi di pressing, exemple tey liñ naan président yooyu, ñoom seen àdduna, seen dund lépp ci ay données ak ay calcul lañ ko teg. Maanaam ñun ñoo nekk ci ay Yàlla baax na ak ay kërën kërën, mais àdduna ay calcul la ak ay données. Léegi ñoom dafa am données yoo xam ne buñ ko boolee recueillir ko, dañuy projeté, jàpp ne lépp boo ko boolee maanaam ëllëg mën naa am problème. Looloo tax président di jot yenn pression yi. Nekkul ay lobbying wala yu demee noonu, c'est-à-dire que mais ay maanaam ay données la yoo xam ne maanaam buñ ko jéggiwul réew mi mën naa nërme la. Heureusement nag ba président wax dëgg Yàlla am na jéego yu mu ci def. Waaw, parce que man mii bokk naa ci ñi d'accord amnistie bi, ñu bari nag d'accorduñ ci, mais li tax ma d'accord ci mooy réew kenn du ko bàyyi muy suux. Pour lan? Dañuy mbëkkante ba suux? Non, non, mais pour lan? Waaw, boo waxee ñu ne famille de victimes, yooyu yëpp c'est important, mais àdduna ak looloo ànd, parce que toute façon bu ñu defuloon amnistie dañ koy defee at ci kanam. Waaw, toute façon dañ koy defee at. Waaw, nan lañ koy defee waat ndax mooy gën bii, mais toute façon dañ koy defaat. Waaw, parce que suñu réew il faut ñu xam savoir gérer. Man dossier bii nii ba muy yëkkati ko fii nii, groupe bi lu ne ngang lang fi lan laa doon wax, dossier classé, ñu naan man nangam ak nangam, affaire privée. Ana affaire privée ba tey? Xanaa doonatul woon affaire privée. Fan la mujjee? Ndax buñ ko defoon loolu gën a gaaw. Mais parce que loolu moo gënoon, parce que tout le monde savait que Macky Sall dafa am bët bu ko nit ñi xoolee. Dañ ko xoole woon ne day utiliser justice bi pour ses propres intérêts. Loolu moo andi problème bi ci dossier bi, parce que mënut a doon Karim Wade teg ci Khalifa Sall, nga bëgg a dal ci keneen, mais c'est une goutte de trop. Manque de confiance dugg na, mais nañ ko classé ba après élection. Mais kon ku ne di la wax léegi fan la mujje, ñaata pertement lañ ci def. Réew kenn du ko gérer noonu.
Franchement, foofu moom Macky Sall moo fi échoué. Am na lu mu rattrapé nag, wax dëgg Yàlla, ci fin mandat ñu ngi ko koy sante, mais wax dëgg Yàlla moo fa échoué, parce que ñi ngi gën a ñàkk xam-xam ci réew mi xamoon nañ ne dossier bu ñoroon classé la, teewul mën ngaa dédommager les victimes. Loolu moo doon aar ci la doon sortir vainqueur.